ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Assalaamu aleykum mbokk yi, tey la talaata 24 ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru novembre ci atum 2001. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi. Kon tey ci talaata ji rafetul, dees ci tere tere wattandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, yow yaay ngën ji way yërëme. Rabbi ighfir warham wa anta xayru rahimin. Xadiisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na: baax mooy rafet jikko, bàkkaar mooy li lay lëjal ci sa biir xol te bëggoo nit ñi xam ko. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: albirru xusnul xuluq wal ismu maa xaaka fi sadrika wa karihta an yattalia alayhi nnaas. Rawaahu Muslim.
مد سلامك بخير ودي لمن ما